Bëgg naa ko wax fii mu nekk lu leer: du mbiru copinage, du mbiru farfarloo, ndax Pastef am na candidature yoo xam ne bu ko présenté woon ne man diw mooy nekk sama candidat, soo baa ñun dañuy mujjee nër, duñu faral waa Pastef, ndax ñun nag duñu geenu kenn, ñun par principe ñuy jëfee. Le candidat Bassirou Diomaye Faye, damay am occasion sax mën a andi ay seede ci moom, ndax nit bi nga xam ne lu mat 10 mois yéen a nekkandoo, yéenay ndékkandoo, yéenay yendoondoo, yéenay julleendoo, yéenay waxtaan chaque jour, matin et soir. Kooku wax dëgg Yàlla am na loo xam ci moom, am na tamit loo gis ci moom. Voilà un homme très équilibré. Maanaam man gëm naa ne Sénégal dina am chance trop bu amee président bu tudd Bassirou Diomaye Faye. Nit gënu ko jub. C'est une personne structurée, une personne d'une rare intelligence, wax dëgg Yàlla, une personne bi nga xam ne qui a des idées claires, xam na fan la Sénégal war a dem, il est conscient des enjeux. Nit la bi nga xam ne wax dëgg Yàlla naw naa ko ci fréquentation bu ndaw mu ko fréquenté. Un homme pieux, un homme très pieux, ku bàyyi xel diineem, un homme très responsable. Wax dëgg Yàlla, su ma waree toog di expliquer les qualités yu nekk ci Bassirou Diomaye, gëm naa ne man kon du ma fi jóge, tellement que c'est un homme pétri de valeur, un homme wax dëgg Yàlla, il me manque des mots pour mën a joxe dëgg-dëgg kan mooy Diomaye. Xam naa ne Sénégal nag xamuñu ko, liggéeykat dëgg la. Man chaque jour mu ngi ci ay projet, ci ay xalaat, ci seen programme, ñoom programme Pastef. Cheikh, xool ma nangam, comment tu trouves nangam di jàpp naa ne bu ñu ko defoon nangam mooy gën. Et dafa am qualité bi nga xam ne qualité bu am solo ci leadership, mu nit ki nga xam ne malgré xam-xamam xeebul xam-xamu keneen, dina nangu déglu la, dina nangu jël sa avis te dina nangu jël incorporé ko. Loolu je l'ai vu en Diomaye. Loolu depuis 2011 gisuma ko woon ci Macky. Moo tax Macky ne m'a jamais charmé. Xamoon naa ni kii du déglu kenn, xel bi xelu baadoola la, baadoola fa am nu muy doxee, baadoola nawul kenn te nangulul kenn. Donc très tôt xam naa waa ji fi mu nar a dem ak fi mu nar a yóbbu réew mi. Mais Diomaye est à l'opposé de Macky Sall. Situation am nag, wax dëgg Yàlla, lu ma metti la, lu may mettitu la, ndax ba léegi mu ngi ci kaso ba pour avoir fait un post Facebook bi nga xam ne post boobu ku lire sax ñu la waa ji depuis 10 mois et quelques mu ngi ci kaso ba, war ngaa ree, ndax post bi déjà su waroon nekk délit sax, c'est un flagrant délit. Quelque lu bind lu ne weng la lañ ciy enquête, y a pas d'instruction à faire. Tu as écrit di nga tooñ, mu ngi nii ci post bi, li lay jël yóbbu la flagrant délit, attel bu jaree teg ay daan, teg lay daan. Mais quand on t'amène en instruction, on a une volonté de t'isoler, une volonté d'essayer de te casser. May leeral nag Macky di ko wax ne ko sérieusement da ngaa juum, da ngaa juum, ndax ñi nga jàpp majoritairement wala boog sax totalement ñoom ñëpp, ils sont incassables. Man dama gis gars yi di dugg di gën a dëgër. Ba may nekk Cap, y avait beaucoup de jeunes de Pastef fi nga xam ne ñoom ñëpp dénominateur commun, ils n'ont rien fait. Seen bopp koñ nga toog yor sa bracelet Pastef, nga ne la ayo Pastef nga, ñu ne waaw, ñu jàpp la yóbbu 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 kaso. Yow da ngay manifester, ngay non manifester, man maa ngi doog a wàcc, dama doon liggéey, ñu la ah waxoo dëgg, da ngay manifester, jàpp yóbbu kaso. Tous ces jeunes là am na si yoo xam ne bokkuñoo sax Pastef, kaso la ñu bokkee Pastef. Kaso dañoo ne comme que ñoo boole ci Pastef, toroxal ñu, andi ñu fi. Ñun sax léegi nu ñuy def ba bokk, gaa ne da ngay jënd carte, ñu ne ñun bokk nañu, jënd carte, jënd bracelet. Donc Macky erreur bu réel def avec ces rafles là qu'il a fait. Man rafle yi nag xamoon naa depuis le début que monnaie d'échange la bëgg a def le stock de prisonniers bu mu yor. Ñun on est conscient de ça. Moo tax depuis les prisons, gars yi ils sont pas du tout d'accord. Gars yi tappale yi gars yi di wax si biir yëpp nekkuñ ci. Gars yi génn nag toog kaso la ñu yemale. Loolu il faut que Macky xam ko. Li mu def nii erreur la, na génnee ñëpp. Maa ngi gis ni am na ñu génn, mais vraiment c'est dafa insignifiant par rapport ñu nekk ci kaso bi, ñu tooñ leen, toroxal leen, gàddu seen àq, téyeen ci kaso bi. Donc ñu ngi koy feddali, ñaanuñu ko nag Macky Sall, ndax ñu dañoo def lu ñu war a nekk ci kaso bi, mais nag génnee doomu jàmbur ak jëkkëru jàmbur yu mu téye, papa yi jàmbur yu mu téye. C'est même lâche. Nit ki nga jàpp doomu jàmbur, papa yu jàmbur, liggéeykat, nga téye ko teg ko kaso, pare yow ngay wàcc chaque jour dem di seet sa njaboot, nekk say doom di foog ñoom li. C'est lâche. Man lii, comment une personne peut le faire pare quitte avec sa conscience? Donc Bassirou Diomaye ñu ngi ko jàpp, dafa def outrage à magistrat.
Man délit bi sax dama gis c'est un délit qui est lâche, parce que outrage à magistrat kat, nan la ko outragé? Ban magistrat la outragé? Bassirou naa énoncé turu personne. Yemul ci loolu. Soo defee outrage à magistrat, magistrat moo koy constaté. Magistrat daf lay jébbal beneen mbokk magistrat pour mu àtte la. Mais délit bi, il n'est pas juste. Mun naa comprendre sax nga tooñ kenn, une personne neutre war la àtte, mais la corporation moo lay àtte. Délit bii, délit bu ñu war a xoolaat la. Donc ma leen wax nag ne voilà une personne qui vit dignement sa prison. Dégg naa fi benn chroniqueur temps yee buy tappale télé yi na am na ñuy jooy ak am na. Bon, man xaw man fekk moon nag, heureusement gisuma kuy jooy ak Cap Manuel. Ñu fa nekk ñëpp ay nit yu digne lañu, ay nit yu sérieux, ay nit yoo xam ne ils vivent avec piété et foi seen incarcération. Ñu si bëri toog foofu ak génn la ñu yemale, ndax ñu ngi def ci toog bi li nga xam ne bu ñu nekkoon ci biti mun naa bu ñu ko def. Gis naa fay xale yu bëri yoo xam ne commencé fa jàng alxuraan. Ñu amoon nañu fa daara foofu ci biir kaso bi, créé nañ fa suñuy daara. Chaque semaine ñuy wàccee ñaari yoon kaamil, dañuy séddale jukki yi, ku nekk jël ay jukki. Ba si Bassirou Diomaye Faye day jël ay jukk, jàng ko, andi bosam, ñu koy séddoo di ñaanal dëkk bi. Ñoom Cheikh ndeysaan, xale yu baax ndeysaan, ñoom ñëpp, ñoom ngañ, ñun ñëpp àndandoo ñu jàng alxuraan. Chaque mardi ñu xatmu, chaque vendredi ñu xatmu alxuraan. Déjà lii tawféex la. Ñu si bëri si ñoom bañ nekkee si biti daaw ñu ko def. Am si ñeen ñee xam ne mënuñu woon sax lire alxuraan. Daara ja foofu ñun jàngal leen lire alxuraan, ñu ngi commencé téye alxuraan di ko lire. Maa ngi siy nuyu ñoom Babacar Ndiaye, donc bu JPS, injustement tamit arrêté, un jeune extraordinaire, nit ku yiw, nit ku courtois, nit ku yaru, nit ku baax. Dem tamit il vit dignement sa prison. Donc kaso ba, wax dëgg Yàlla, c'est une famille. On a créé des liens très forts yoo xam ne man jàpp naa ne Macky bu yëgoon loolu dina génnee gaay, ndax jàpp mu leen jàpp loolu taxul mu jàpp leen. Donc kon en gros, sincèrement, métit rek laa am ci xam ne ñu ngi foowee dëkk bi avec les rafles, avec les tortures, avec les meurtres. Man épisode bi laay woowee la folie, te man jàpp naa ne war nañ cee bind, war nañ ko documenter pour l'histoire et pour la postérité. Man commencé naa si def ay bind yoo xam ne, parce que épisode la bi yoo xam ne comme nu dëkku tubaab bi di wax affaire de la Commune wala affaire Dreyfus wala nangam ak nangam wala la révolte, ñi bind ci xam nu mu demee woon. Jàpp naa ne la folie de Macky war nañ ci bind si 2 at yi wala si 3 at yi li mu def. Donc wax dëgg Yàlla, lii daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko andi comme témoignage, di feddaliwaat sama kóllëre ci réew mi. Ñun dañoo bëgg Sénégal. Ñun bu ñu amee délit bu ñu def, suñu délit mooy bëgg Sénégal. Bëgg boobu ñu bëgg Sénégal tax na duñu bàyyi Sénégal ñu koy caxat caxateeg di ko foye. On le fera pas. Des fois da gis ku taxaw ne la non, mais tee ngaa bàyyi sa njaboot dañ laa soxla. On a la chance d'avoir préparé nos enfants, suñu ay soxna dañ leen préparé, ñi xam ne ñun dañuy xeex. Xeex boobu leen di jàngal chaque jour. Pour l'anecdote, dama toog gis ba ma nekkee ci kaso bi naka des, kenn sama doom yi dafa jël téléphone am di def vidéo naan: "Macky Sall, yow doo bàyyi li ngay def. Macky, yow tu n'es pas sérieux." Neen day def live di toppandoo Pape Alé. Tellement ngay xool ni xale yi ndaw yi sax dañoo commencé di fan les combattants de ce pays, di fan ñu mel ni ñoom Karim, di fan ñoom Pape Alé, di fan ñëpp ñi nga xam ne ñooy xeexal dëkk bi, ñoom daam ak ku ne, parce que dëkk bi foofu la toll. Donc ñun bàyyiwuñu, duñu mës a bàyyi. Ñun Macky mënuñoo bàyyi loo te mënuñu intimider. Loolu mu bëgg tam mu xamaale ko. Mën nañu tëj 10 000 fois, mais tëj ñu taxul mu téye ñu, taxul tam mu noppiloo ñu, ndax de la prison la ñuy wax, incha Allah rabbi. Donc lii daal en gros bëggoon naa ko apporter comme contribution, comme ay éclairage ak clarification, ndax trop c'est trop. Nee naa nag léegi, wax dëgg Yàlla, Macky dama wax chaque fois ne ñetti mbir kese la mën si ñun, mënul ñeenteel. Li mu mën soit mooy jàpp ñu, yóbbu ñu kaso ci position yi ñuy am, te position yi respectueuse, ñu saagawuñu kenn. Ñun la d'ailleurs même ñi ñu caricature si dëkk bi sax merewuñu lu may ndax à cause de la vérité. Man dëgg moo ma sonal. Ku may mere tamit si dëgg nga may mere. Man ku may mere si dëgg tamit, ça me dérange pas, mais dëgg moo ñu boole, ndax dëgg allu Yàlla, Yàlla mooy alxaq, Yàlla mooy dëgg. Comme que Yàlla mooy dëgg, dañoo war a jiital dëgg ci lépp ñuy def. Sénégal nag, du ma wax ni Sénégalais yi, mais Sénégal nag bëri na si ñi nga xam ne dëgg neexu leen. Booy wax dëgg lay mere, dañuy jàpp ni ñoom ngay xeex, te yow xeexoo leen ñoom, yow dëgg ngay wax. Donc ñun xeexuñu kenn. Ñun Sénégal lañu bëgg, Sénégal lañuy xeexal.
Lépp lu mu laaj ci wax dëgg, on va le faire, incha Allah. Donc lii daal bëggoon naa ko wax, di nuyu nag ak di beral ziar mboole mi détenu yi nekk ci kaso yi, ndax vraiment voilà des jeunes qui sont dignes, des jeunes qui sont ñii ñu bëgg.